Waaw, ah tamit foog ñu wax ko. Sama yaay bu daan tibbal sama papa ceeb bi, ñoom ñëpp dañ ciy lekk. Donc sant Yàlla. Waaye tey damay kontaan ba dama naan man bokk naa ci rare artistes yi nga xam ne musuñoo nekk di am favoru régime bi fi nekk. Moo ma tax a tey am fit di wax. Mës naa taseeg benn jour Farba Ngom, am na fu ñu tasee, mu naan ma Queen Biz, moom ci boppam moo wax: "Ah yow de bokkoo ci artistes yi nga xamante ne su ma daan joxe xaru tabaski yeeg enveloppe yi, musuma la cee jox, bokkoo ci." Ma ne alhamdulilah. Ca laa yëg ni sax ndeke am na artistes yoo xam ne première dame da leen di may xar ak ay enveloppe. Waaye man damay sant Yàlla ba bokkuma ci loolu. Tax ndax Olof Njaay dafa ne ku la abali bët fu ko neex ngay xool, te man damaa bëgg a libre. Liberté boobu tey moo ma may tey ma am sañ-sañu taxaw di wax, di doomu réew mi nag, dëkk ci réew mi, pour ñu naan Queen Biz lu tax muy wax wala yow yaay kan pour wax. Yàlla may na ma ma juddoo fi, yaroo fi, di sénégalaise, màggee fii it. Yàlla may ma tuur ci carrière gi ma nekk. Di leen ci remercier yéen presse bi, ndax jàpp ngeen ci lu bari. Waaye Yàlla it may ma ma jàng, ndax xëy na ñëpp mënuñu xamandoo lépp, waaye amaana ñi ma bokkal promo xam nañu. Je suis juriste de formation, pour vous le rappeler. Donc xëy na duma ci sori, mais dund naa lu bari université, ba tax na su may wax moowu université yi, étudiants yi li ñuy jànkonteel, man xam naa ko. Ndax it ba ma nekkee université, man engagement commencé wu ma ko léegi ah, ndax bokkoon naa ci mouvement étudiant, nekkoon délégué amical, nga xamante ne liste bi daan représenté ñun suñu faculté, ñaari jigéen a ci bokkoon, li ci des yépp ay góor la, tellement que c'était dur, xeex bi dafa metti ba jigéen ñi bëgguñu ci dugg. Ñun ñaari jigéen ñoo ci bokkoon. Dan daan dem front di xeexi ak policiers yi, dañuy dem di dàkkante, di sàndante xeer, lu ñuy def ci front rek def naa ko. Te it bu ma leen fàttalikoo ne, bu ma leen fàttalee ne 2009, tey xam nga engagement dafa xew, wala nit ñi naan Queen dangaa bëgg a riirandoo, may bëgg di fàttali sénégalais yi ne leen 2009 génneeguma sax album, siiwuma, kenn xamuma, waaye je fais partie des rares artistes à l'époque, bu dul woon man kese it, pour ne pas kii, maa taxaw jël sama guitare woy fi wàllu, sénégalais yépp apprécier ko. Non, damay bëgg di fàttali rek pour nit ñi xam ne que wala ñi naan ne riirandoo ko ci dugal wala engagement dafa xew rek mu bëgg a jóg. Queen ba muy jóg boobu foog naa ñu bari jóguñu. Waaye tey boo waralee tamit, boo leen gisee aussi yéex a jóg bi, dama bokkoon ci ñu jàppoon ne rek ne nit boo ko falee danga koy may temps, may ko mu liggéey. Waaye ñii dañoo gàtt xel, dañoo ëppal ci li ñuy def. Ñoom seen bopp moo leen intéressé ak seeni ay doom. Dama leen di wax, seeni ay doom, seen benn doom bu ci gën a ndaw mun na dundal 1000 familles ci ñun ñi ñëpp. Et je vous parle en connaissance de cause, parce que man maa ngi ci milieu. Lu ma leen wax ngeen war koo mën a gëm. Te suñu alal la ñuy jël di ci bànneexu, suñu alal la ñu yor di ci def lu leen neex. Tey nag le Sénégal va changer avec la naissance de ce mouvement. Ñun sénégalais ñooy taxaw, ñun jeunes yi, ñun jeunes yi ñooy taxaw xeexal suñu réew. Ñun jeunes yi ñoo jóg. C'est pas pour des questions d'intérêt personnel, non non, parce que bu doon intérêt personnel, ku ne mën nga gérer sa bopp. Kon xëy na duma fi sonn dina ci naaj bi di wax bay bëgg a dee. Mais gis nga bu ñu toogee, li olof naan luy raam ca ñag ba la jëm, bu ñu toogee dinañ fi dem ba mag ba màgget toog di jooy, suñu doom yi ñëw di jooy, ndax ñoom liggéeyaluñu Sénégal, seen bopp la ñuy liggéeyal, dañu nekk di profité wu ci Sénégal. Bu ñu jógee ci loolu ñëw ci situation actuelle, situation politique bi, ñu gis aussi ni que injustice bi nekk ci Sénégal moo tax ñu nit ñu jóg di jàppale xeex, di jàppale waa Yewwi ci xeex bi. Ndax président de la République, dama jàpp ne buñ la falee, yow da nga war a nekk mbëru réew mi, ñu jël la teg la ci kanam ngay bëreel Sénégal pour intérêt Sénégal. Waaye ñu fal la, yow nga ñëw di bëreel say doomu réew, ñii nga mbot, ñii nga galgal, ñii nga daaneel, ñii nga box. Man loolu laa gis, loolu la nekk di def waa Yewwi ak waa Wallu seen liste bi nii. Et c'est injuste. Bu fekkoon ñeme nan, nañ bàyyi ñëpp rek sëgg bëre. Loolu mooy démocratie. Ku gañe yaa gañe, te ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu jàpp tëj. Man xeex bi dama cee takk rip. Nit ñi dañ ma naan waa Queen kii, mais man injustice, ñun suñu mouvement bi injustice la ñuy xeex. Boo leen duggee ci panelu MJR di ngeen xam ne MJR injustice rek lay xeex, ndax rupture moo ñu tax a jóg. Te lépp lu ñu gis ci réew mi lu dul yoon, dañuy taxaw xeex.
On est décidé te dañu déterminé te duñu dellu gannaaw. Ah, Queen Biz nag, damay wax presse bi, ce n'est plus la Queen Biz d'avant, ah, bi fi doon nekk di ree, di kaf, di kii. Léegi les choses sérieuses ont commencé, le véritable combat a commencé. Te ngeen xamee ko noonu, tey dañuy fas yéene nekk góor, takk basket yi, sol dàll yi, takk def casquette yi, dañuy jàmmaarloog ñoom, parce que ñii ku jàmmaarloog ñoom rek la ñu xam. Dama leen di invité nag yéen jeunesse bu kenn dellu gannaaw. Ah, amul ragal, amul ragal. Li ñu moom dañ koy foqati, jël ko, jël suñu réew, gérer ko suñu bopp. Di leen remercier nag bu baax, ndax gis nañ fi aussi ni problème mu Sénégal bu ñu koy wax mënuñu ko jeexal, muy insécurité bi. Gis nañ agression yi, mais jeunes yi ñoo liggéeyul, jeunes yi ñoo amul lu ñu lekk, jeunes yi ñoo xiif. Koo ci jàpp tey am na lu mu lay wax ne la kay bàyyiwuma lekk kër ga, bàyyiwuma dara. Muy aussi diaspora bi. Xam nga man Yàlla def na may voyager lu bari, waaye waay waay Sénégal, jàppale leen waa diaspora bi. Diaspora bi sonn nañ te ndeysaan sénégalais dañ leen woo di leen ñaan, di leen tàllal loxo, parce que xamuñu li ñuy dund. Dañu yaakaar ne fële Eldorado la, mais fële du Eldorado. Dañuy yeewu 4 heures du matin, 5 heures di jóg di daani seen doole pour am lu ñu leen yónnee. Waaye it waa diaspora bi nan leen sant, ndax ñu am yërmande lañ ci réew mi, ñu am yërmande lañ ci seen ay parents ak ci seen ay frères ak sœurs. Mais keroog ba ma wootee MJR, ñoo njëkk a taxaw, ñu ci bëri. Te boo fa demee ngay xam sénégalais li ñu nekk di dund. Danga leen di gis, am na ci ñoo nga xam ne amuñu sax fu ñu dëkk, ay SDF la ñuy nekk, wala ñi nga xam ne aussi dañuy liggéey, lu ñu am ñi ngi yónnee, dañuy daw a daw a daw ba nu ñu nuroog nit. Sénégal dañu bàyyi xel diaspora bi bu baax, sonn nañ. Te man ñi ma ciy waxtaanal, même koo ci fekk ci mbedd bi ne ko nañ ñibbi Sénégal, mu ne la araam dew ma foofu moom, deew ma ko gënal foofu moom mooy loolu. Kon nag Sénégal teg Yàlla lim ñu may lépp, mais ñun ngeen foog ne bu ñu taxawoon defar suñu réew mii, nit dina fi génn di dem? Ngeen foog ne Sénégal bu nekkoon nit ñi dinañ génn di jël gaal yi di rey seen bopp di dee? Waay waay, nan leen yeewu ñun jeunesse bi, ñëw leen ñu xeexal suñu réew. Xeex bi nag buñ ci xaar kenn, ñëpp a ci bokk. Ndax bi waa yeewee waa wàllu opposition bi sax laay wax, bu ñu wootee ñun désormais ci opposition bi lañ bokk, parce que opposition it mooy kiy bañ li fi ne rek, kuy bañ nguur gi fi ne, régime bi di xeex ak moom. Ñun ànduñu ceeg ñoom, li ñuy nekk di def doyuñu ci, ànduñu ceeg ñoom, te kon dañuy xeex. Di wax ne aussi santé bi, Sénégal dafa feebar, ndax yàggul rek gis nañ hôpital Mame Abdou bu Tiwaawan li fa xewit. Fii ku fi feebar boo demee hôpital moom dee nga gën a jege ko dund. Kon Sénégal lépp a feebar.